ليلة مولد النبي، ليلة محو الريب، ليلة ما تعبي وترث تاثمي.
ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق بجاه المقفى ناصر الحق بالحق. ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق بجاه المقفى ناصر الحق بالحق. ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق بجاه المقفى ناصر الحق بالحق.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Suñ mbokk yi baaxoo ànd ak site bii di Ahibahil Khadim TV, comme ni ñu ko àndee woon ak yéen boobu ba léegi, ñu ngi ci bàkk bu sell bii di Taïf Mbacke, waaye ci barab bi nga xamante ni mooy barabu Serigne Mbacke Mohamed, muy fi nga xamante ni fi la Serigne Moustapha ibnu Serigne Mbacke Mohamed di taxawal guddi sell gi nga xamante ni dëgmal nañ ko, muy mawlidul nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne barki démb ba léegi ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum installation bâche bi ñu ngi fii ci pàkk bu sell bi, nekk ci liggéey bi boobu ba léegi. Jamono ji ñuy wax ak yéen, mu mel ne yëkkati nañ bâche bi benn dimension bu yaatu. Bu ko defee dañuy fas yéene dugg ci biir ànd ak ñi nga xamante ni mooy sunu caméraman bi di Serigne Ndiassé Mbaye, ñu dugg ci biir fas yéene seq ak ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu liggéey bi ak liggéey bi fan la toll ci jamono ji ñu nekkee di àddu ak yéen. Salaam. Ngeen jëf mbokk yi baaxoo ànd ak site bii di Ahibahil Khadim TV, comme ni ñu ko àndee yéen rek boobu ba léegi. Ñu ngi fii ci commission bi nga xamante ni mooy commission d'organisation, waaye ci sous commission installation, taxaw ak kenn koo xamante ni jëruñ la ci liggéey bi di sëñ Aliou Mar. Mu mel ne keroog altine ba léegi, sëñ Aliou, yéen a ngi ci liggéey bi. Mu mel ne bâche bi yëkkati ngeen ko ci dimension bu yaatu, macha Allah. Ñuy laaj jamono ji ñuy àddu ak yow, liggéey bi fan la toll?
Jërë ngeen jëf mbokk yi xel seen site bii di Ahibahil Khadim TV, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax, di ñaanal suñu wasila Cheikh Mamadou Moustapha, suñu borom fekk ko ci ak bëggam, barkeb Serigne Touba. Jërëjëf soxna si, ñu ngi lay bége bu baax a baax. Mu mel ni comme ni mu ko waxee rek, noonu la demee. Altine ba léegi ñu ngi tàmbali liggéey bi. Liggéey bi nag ñu ngi ko tàmbalee Touba ci dajale bagage yi nga xam ne ay bagage yu fasantikoo la, muy bagage yi nga xam ne moom ngeen gis, muy bâche moderne bi nga xam ne moom lañ taxawal, ak yeneen bâche yu fasantikoo yoo xam ne lépp ci liggéey bi la rek, ci luy taaral liggéey bi la rek. Depuis altine nag lañ ko tàmbali. Altine lañ dajee Touba, section yëpp ñëw, ay section yu fasantikoo, ci ndigalul jëwriñ Serigne Cheikh Mbacke Thiam mi nga xam ne moo jiite sous commission installation bi yëpp, waaye jëwriñ ju mag ji rek di Baye Ndiogou Fall mi nga xam ne moom moo jiite commission d'organisation, te Serigne Modou Kane yor coordination bi. Biñ jotee ndigal ci ñoom nag, ñu tàmbali liggéey bi altine, dajale bagage yëpp indi ko Taïf. Nga xam ne bi ñuy egg si Taïf daanaka jant bi xaw naa so, mu ne ko toll woon rek ci ay 21 heures moom lañ egg si Taïf. Bi ñu eggsee nag, wàcce nañ bagage yëpp. Bi ñu xëyee ci talaata ji lañ tàmbali woon liggéey bi, ba liggéey bi fi mu toll nii avancé na bu baax a baax a baax a baax, ba daanaka li ci des ay finition yu ndaw a ndaw moo ci des, ak yenn bâche yi nga xam ne rek moom la ñuy baasal sous commission yi ak commission yi. Yaakaar naa loolu rek moom moo des ci liggéey bi, ndax gis ngeen ko ni mu demee nii, da ko ñiy décorer ñi ngi décorer, ñeneen ñi nga xam ne ñooy def yeneen liggéey yi nga xam ne ci liggéey bi la bokk, kenn ku nekk yaa ngi nekk fenn di def loolu daal. Mu mel ni ci cappaandawu liggéey bi daal lañ la ñu toll, waaye ñu ànd ko ak section yëpp nag. Section yëpp moom lañ ko àndal, ndax fenn fu ne section bu ne ndaw jógee na fa ànd ak ñun, ànd si ak ñun liggéey bi. Section bu ne nit jógee na fa ànd si ak ñun liggéey bi. Regroupement yi tamit fenn fenn fu nekk rek nit jóge na fa ànd si ak ñun liggéey bi. Mu mel ni foofu daal lañ toll, foofu lañ toll actuellement ñuy wax ak yéen. Talaata lañ, altine lañ fa, altine lañ fanaan si, talaata lañ ko tàmbali. Actuellement ci ay finition yu ndaw rek ci lañ des, soxna si.
Jërëjëf sëriñ Aliou. Waa bu ñu xoolee nga xam ne diggante bu gàtt, muy comme ni nga ko waxee, mel ni keroog altine ngeen fi ñëw, ñu gis ne Pastef bi ngeen wane, nga xamante ni diggante bu gàtt boobu ñu taxawal fi liggéey bu toll nii, macha Allah.
Waaw soxna si, loolu nag moom xam naa ne pas-pas la, ndax ñun sax bi ñuy ñëw xawoon nañoo amuk jaaxle tuuti ci bis yu ndaw yi, ndax kenn ku ne xam na ne ab liggéey bu mag boo xam ne Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Abdou Lahad joxoon na ko Cheikh Mouhamadou Moustapha, muy ngóobum Daaru Salaam Burki Barga. Moo tax liggéey bi xawoon nañoo yaakaar ne tardé na, ndax boo xoolee 4 jours rek moom lañ war a liggéey.
Liggéey bi lépp lépp 4 jours lañ ko war a liggéey. Waaye biñ ñëwee, ndaw ñi nga xam ne moom la ñu àndal wane nañ ci pas-pas boo xam ne yaakaar naa ku ñëw tey ñu ne la barki démb lañ tàmbali, yaakaar naa war ngaa yéemu sax ci liggéey bi, war ngaa yéemu lool ci liggéey bi, parce que liggéey bu toll nii, yaakaar naa li nga xam ne moom lañ baas ren mi ngi toll ci 75 mètres sur 40, 75 sur 40 yëpp taxaw na actuellement ba ay finition yu ndaw moo ci des. Ndax gis ngeen ñi décoré, comme ni ma leen ko waxee, décoré rek moom moo des ci bâche bi nga xam ne ci lañ war a gàmmoo, décoration rek moo ci des. Kon loolu pas-pas la, loolu moom pas-pas la. Ndaw ñi nga xam ne ñoom lañ àndal nag, yaakaar naa ñoom ñoo wane pas-pas boobu. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo ne ci kaw moom xëy na duñ ci dara, waaye ndaw tout tànk yi ñu àndal ñooñu ñoo wane pas-pas. Parce que boo ñëwee fi moom ñëpp dañuy xidma, ñëpp ñëpp dañuy xidma. Ndax boo xoolee dañuy liggéey ba 21 heures ñuy soog a wàcc. Loolu nag pas-pas la. Waaye li ñu ko may rek mooy déggoo guñ déggoo ak suude guñ suude. Yaakaar naa noonu la yëf yi demee, soxna si.
Waaw, mu mel ne tey jii ñu ngi ci alxames gi, suba di àjjuma, waaye mu mel ne gàmm gi ñaar benn ni benn fan ci des muy àjjuma. Est-ce que jàpp nga ne incha Allah liggéey bi dina fi àgg fii ak balaay boobu?
Waaw, effectivement, liggéey bi moom incha Allahu taala tey bu ñuy wàcc moom jàpp nañ ne li ëpp ci liggéey bi dina pare incha Allahu taala. Loolu lañ fas yéene, ndax décoration bi moom incha Allah fii ak 5 heures yaakaar nañ ne dina pare. Liggéey yu ndaw yi nga xam ne moom la ñuy bâche yu ndaw yi nga xam ne moom la ñuy baasal sous commission yi ak commission yi tamit, jàpp nañ ne balaa ñoo wàcc incha Allah dina pare. Yaakaar naa suba daal bu ñuy ñëw ay découpage rek la ñuy def, mooy fi nga xam ne fa bërëb bi sëñ bi war a nekk ak Cheikh Seck et cetera. Yaakaar naa loolu rek moom moo fiy des suba incha Allahu taala. Jàpp nañ daal suba balaa heure bi moom li ëpp ci bâche bi dina pare bañ mën koo jébbale incha Allahu taala.
خديما لعبد الحق مختار الأخي إلهي بجاه المصطفى ثم آله ليغفر وليكن ولتقني مع
Mbokk yi baaxoo ànd si bi Ahibahil Khadim TV, comme niñ ko àndee woon ak yéen boobu ba léegi rek, mel ñu ngi ci fi nga xamante ni mooy wàllum installation bâche. Waaye ku ne installation bâche wax li nga xamante ni mooy décoration, muy tissu yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci li nga xamante ni mooy bâche bi ngir taaral bâche bi. Ñu toog ak kenn koo xamante ni mi ngi yëngu ci loolu, muy Serigne Cheikh Diop, muy ñu ko gën koo xam ci Baye Fall Thiat. Ñu koy nuyu di ko ziar, di ko laaj li nga xamante ni mooy wàllum décoration bi, muy li nga xamante ni mooy wàllum tissu yi nga xam ne yéen a ngi koy ñëw fii.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak sant, di ziar suñu sëriñ Sëriñ Moussa Mouhamed Mbacke, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér, di ñaan suñu Muntaxa suñu borom yàggal ko fi te ànd ak wér, di ko ñaan suñu Amdu Moodu Mbenda, di ziar soxna si bu baax a baax, di ko rafetlu ci laaj yi ñuy laaj ci wàllu installation, ñu féetee ci wàllu décoration bi nga xamante ni moom la ñu dénk. Waaw, di ko xamal na ko liggéey bi daal mu ngi nii, daanaka kenn ku nekk daa am ci loo jàpp, ndax sous commission installation bépp lépp loo xam ne daal ñu ngi ko liggéey ci wàllu bâche ak technique am na fi. Am na menuisier métallique, menuisier bois, am na tailleur, am na bépp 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 métier boo xam ne daal installation da koy yittewoo am na fi. Ñu ànd ceeg suñu jëwriñ Cheikh Mbacke Thiam ak sëñ Aliou Mar ak jëwriñ Abdou Faye. Wax dëgg Yàlla ñoo ñu nàmbatal ci liggéey bi tey ba mën cee doxe lu baree baree bari. Di ziar bu baax sama mbokk taalibe yi, ñoom aaleeg ñi ma àndal am di ci wàllu installation bi ak wàllu décoration bi yëpp.
Waaw, mu mel ne sëñ Cheikh, mu mel ne am ngeen fi koo xamante ni téer la, moo leen di ñawal li nga xamante ni mooy wàllum tissu yi. Waaye jamono ji ñuy waxee ak yéen nga xamante ni xëy na gàmmu gi mu ngi mel ne benn bis moo ci des muy suba, est-ce que jàpp ngeen ne xëy na fii ak bisu gàmmu incha Allah liggéey bi dina jàppandi?
Waaw, yaakaar naa boo gisee liggéey bi fi mu toll rek nga xam ne ñu ngi ci fin bi. Waaw, ñu ngi ci finition bi, daanaka décoration bi li ci mën nañ ne balaa 6 heures Yàlla mën naa def mu pare. Li ci dagg mooy dagg kees yi nga xamante ne moo ci des, mooy fii jànkat yi war a defee barsan bi ak fi ñuy war a dalal soxna yi ak sunu wayjur yi nga xamante ne ñooy kilifa yi ñoo ci des. Yaakaar naa ne incha Allah rabbi balaa 23 heures liggéey bi yëpp dina yem bu soobee Yàlla incha Allah rabbi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak site bi di Ahibahil Khadim TV, comme niñ ko ànd ak yéen boobu ba léegi rek, ñu ngi fii ci taxaw ak kenn koo xamante ni jawriñ la ci liggéey bi, waaye di wàllum li nga xamante ni mooy wàllum électricité, muy wàllum courant bi. Ñu koy wax sëñ Baara Diop. Sëñ Baara, ginnaaw bi ñu la nuyoo, mu mel ne yéen a taxawee ci li nga wàll bi nga xamante ni mooy wàllu courant bi. Jamono ji may wax ak yow, liggéey bi kañ ngeen ko door ak jamono ji ñuy wax fan la liggéey bi toll?
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu bu baax soxna si, di nuyu mbokk yi nga seqal liggéey bi.
Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare nag sunu wasila Sëñ Moussa Mohamed, di ñaan suñ borom yàggal ko fi te wéral ko. Comme ni nga ko waxee rek, liggéey bi door nañ ko depuis démb lañ tàmbali installation bi. Yàlla dogal na ba mi ngi sori, ndax li ëpp ci liggéey bi fi mu toll nii mi ngi bëgg a àgg, muy li jëm ci bâche bi nga xamante ni mooy bâche bu mag bi. Daanaka li ci def taxu koo am solo. Mu mel ni rek suñ àggalee dañuy dem ci waañ wa ak tour bi nga xamante ni moo wër bâche bi. Nga xam ne daal képp koo xamante ne ñoo nga fii ci bërëb bi nga xam ne fi la ñuy waajale gàmm gi, foo mën a toog di nga mën a dundal guddi gi ci kàttanu Yàlla. Liggéey bi nag ñi ngi ko ànd ak ay mbokki taalibe yoo xamante ne bi ñu ngi jóge ci ay gox yu fasanti ko. Mu mel ni ay ndaw lañ, waaye ñu bari Pastef lañ te am taxawaay. Nga xam ne yitte ji mooy liggéey bi jag rek ba li sëriñ bi bëgg ci bis bi lépp ñu matale ko. Mu mel ni daal suñ tënkee wax ji ci gàttal, ñu ngi waajal liggéey bi ak jumtukaay yoo xamante ne bii dinañ mën a dundal guddi gi ba guddi gi jeex tàkk te duñ ci am benn jafe-jafe.
Jërëjëf Sëriñ Bara, waaye mu mel ne mën nañ ne jamonoy nawet, ndax xool jamono ji ñu nekk yenn saa yi taw mën naa am. Est-ce que fàgganiku ngeen ngir nawet bi pour bu tawoon tey jii courant bi, ndax xëy na ku ne courant ak ndox xam ne xëy na déggoowuñu, ndax jël ngeen matuwaay yi nga xamante ne moo war ba tey jii bu taw wàccoon fii jamono ji duñ am benn jafe-jafe ci wàllu courant?
Waaw, mu mel ni moom bu ñuy liggéey mboolem matuwaay yi nga xamante ne bi dañ ko war a jël yëpp la ñuy jël, muy ci wàllum ndox ak leneen lu mën di doon. Dañuy liggéey liggéey boo xamante ndax fu mbooloo di daje la. Kon sécurité bi muy laaj ci liggéeyin wi lépp dañuy sàmmonte ak moom ba képp ku fi ñëw di nga mën a màggal guddi gi ci jàmm, delluwaat fa nga jóge woon ci jàmm ak salaam, incha Allah.
ليلة مولد النبي، ليلة محو الريب، ليلة ما تعبي وترث تاثمي.
ألا إنني أرجو من الوالي الأخي بجاه المقفى ناصر الحق بالحق. ألا إنني أرجو من الواسع.
Asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ni yéen a ngi ñuy topp ci Ahibahil Khadim TV, ni ñu ko doon defee ak yéen, ñoo ngi fii ci sànc ci base bi ci waajal wàccaay bi nga xam ni ñoo ngi koy amal ci wàllu installation. Mu mel ni ñu ngi taxaw ak benn bànqaas ci communication, muy ñi nga xam ñoo yor wàllu sonorisation bi. Mu mel ni ñu ngi taxaw ak Serigne Moussa Diop ak Serigne Bassirou Diop. Xam naa dañuy jox Serigne Bass rek ginnaaw bu ñu la nuyoo, di nuyu mbokk yi nga xam ñoo ñuy seetaan. Tolluwaayu installation bi jëm ci wàllu sonorisation, mel na ni 3 fan ginnaaw bi ak léegi yaa ngi fi. Fan ngeen ci toll ak xayma bi nga xam ne amagoon nga ko ci diggante boobu ak léegi?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Ahibahil Khadim, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di jiital ci nuyoo siyaare ñaan yi suñu yaakaar tey ji ak ba léegi Cheikh Moussa Mohamed, di ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala yàlla na ko fi yàggal lool te wéral ko ba lim yéene liggéey Sëñ Tuubaa lépp yàlla na sotti coleet ànd ko ak moom. Di nuyu baax a baax waa Ahibahil Khadim TV, di leen jaajëfal baax a baax ci liggéey bu am solo bi, di siyaare baax Serigne Moussa Sam mi nga xam ne moom lañ taxawal ak Serigne Ndiasse ak soxna maam soxna Mbaye ak Serigne Moussa Kane ak ñeen àndal liggéey bi yëpp. Macha Allah, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def, yaakaar naa tey jii la 3 fan ci jëm ci wàllum installation ci sonorisation bi. Mel na ni tey jii la suñu troisième jour boo xam ne ñu ngi koy xëyee fii di ko ànd ak gone yi nga xam ne ñu ngi ci Taïf te sawar lool ci liggéey bi, ku ci mel ni Baye Jili buñ ko tuddee dina mën a yóbbaale ci des ñëpp. Kon mel na ni waajal nañ ko bu baax a baax ci installation bi. Mel na ni waxtu wi tembe ñuy wax yéen ni daanaka lu ndaw a ndaw rek moo des ci liggéey bi, ndax li ci ëpp doole fii ne moom àgg na, mu lu jëm ci baafal yu mag ak haut-parleur yi yëpp installé nañ leen ba nga xam ne seeni fil agsi na. Kon mel na ni baafal yu ndaw yi rek moo ci des, te xam naa ne ci kanam tuuti incha Allah du ñàkk fi janti so bu fekkee waa base bi pare nañ dañ ko installé. Kon installé nañ ñaari baafal yu mag yi nga xam ni benn bu nekk day nekk cinq baafal. Bu ko defee haut-parleur tamit mel na ni installé nañ ci luy toll ci 37 haut-parleur yoo xam ne fii ne nii installé nañ ko ba nga xam ni yëpp ngi dox. Mel na nag ren am na changement bu baax a baax ci liggéey bi ngir lu jëm ci wàccaay son bi nga xam ni gaañaa ngi koy jàmbat incha Allahu taala. Loolu mel na ni su am nañ ci sunu jëwriñ sëñ Moussa Diop, mel na ni am nañ ci ay taxawaay yu am solo yoo xam ni ñu ngi yaakaar ne bu ko Yàlla dogalee mel na ni dana wute ak at yi daan weesu, ndax am na ak coppat baax a baax, ndax boo toppee kaw tali bi jógee kër sëñ Fallou jëm pecc ma, da nga fi dab 10 haut-parleurs yoo xam ni daw ci bokk.
Kon loolu yokk nañ ko ci ren bu baax a baax. Kon yaakaar naa daal incha allahu taala liggéey bi fi ñu ci toll nii daal, li ci ëpp ëpp ci jëm ci sonorisation, daanaka booy bu ñu rek fi neen daanaka macha allah lépp yemb na. Ñu ngi taxawal foofu di jégalu ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Bass, xam naa bala ñuy bàyyi ñu ñëw ci suñu Moussa, mel na ni ku ñëw ci barab bi da nga gis ni matériel sonorisation bi ak yokkute am na ci baax a baax, ndax loolu day indi rek jàmbar bi nga xam ne saa bu nekk taalibe bi ñu ngi koy am ak xër ci wàllu sonorisation bi ngir bëgg ñu yokk ba foofu waaye nekk rek mu del fa fekk bu baax a baax. Taxawaay ban ngeen ci am ngir yokk ko ba sonorisation mën a doy bu baax a baax?
Jërëjëf sëñ Moussa, maa ngi lay nuyu baax di la siyaare. Xam naa dañuy jël suñu nuyoo rek sof ko ci nuyoo Cheikh Mouhamadou Bassir mi mu yóbbaaleel ñu ñëpp ñi nga xam ne rek war nañ leen a nuyu. Noonu nga ko waxee rek, xam naa bas joñ na ci lu am solo sax, mooy yaakaar na ne boo jubee barab bi fi mu ne, gis nga ne sonorisation bi am nag yokkute bu baax a baax a baax. Bari na fi pël yu daan àgg foo xam ne ak fi mu àgg ren ji daw fa àgg. Kon nag loolu ak yokkute la, jàpp naa ne lépp rek li ko waral mooy noonu nga ko waxee, at mu jot ñuy jàmbat son bi, looloo waral yokkute googu am. Ñu fas yéene daal def ci suñu kemtalaay kattan ba ni nga xam ne ni lañ ko bëggee daal nu amee ko noonu. Li naan nag suñu borom defal ñu tawfeex, jàppale ñu ba yéene ji nga xam ne am nañ ko ci, suñu borom defal ñu sa ndam. Ndax suñu yéene moom yaakaar naa ne ak loolu nga wax ci taalibe, yéene ju ëpp rek koy waral. Waaye ñun tamit fas yéene nañ def suñu kemtulaay kattan ak ñii ñu ko àndal, Cheikh Mamadou Bassir rek, sëñ Jibe ak mbooleem gaa yi nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi ci liggéey bi, lépp rek ngir bis bi nanu ko bëgg nu amee ko nu kaw njort. Kon noo ngi ñaan ci barke borom barab bu tedd bii, suñu borom defal ñu sa ndam ba ni nu ko bëggee daal ñu am ci lu kaw njort. Barke sëñ Tuubaa. Noo ngi leen di jaajëfal yéen tamit, di rafetlu seen liggéey, ndax boobu ba léegi yéen a ngi ci waar wi, lépp rek di ma ko waxee ngir lépp jag rek. Kon nag yàlla nañ ci dajee ngërëmul sëriñ bi rek. Jërëjëf sëñ Moussa.
إلهي بجاه المصطفى ثم آله ليغفر وليكن فلتكني مالكي سأرضيك بالقرآن والسنة التي لنا سنة المختار في أوقات والرد ولي لا ترى دواما وكفاني عن الشرك يا قهار ذا الرد والفتح وقلني إلى دار السلام التي بها أناديك بالآيات والطول بيوقي إلهي سريعا ردني بالمنى معا وكل دواما.
ليلة مولد النبي، ليلة محو الريب، ليلة ما تعبي وترث تاثمي.